Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibni Abdillah rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'a tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mboolem waa Sénégal, ñu ngi nuyu mboolem kilifa aada, kilifa diine, di nuyu mboolem aalamul islamiya, di nuyu bépp mbindeef boo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf ak wala yaa ngi nekk beneen aalam. Naka noonu la ñuy nuyoo ci mboolemi kilifa yi, di ziare waajur yi, di ñaan ñëpp Yàlla, di sakku si ñëpp ñaan, di profito ci loolu di masaw képp koo xam ne yaa ngi dund jafe-jafe, mooy ci biir Sénégal wala ci biti Sénégal, la siyama suñ mbokki arab alladina yuaanuna almashakila mundu awaam, misla Yaman wa Suriya wa Palestine alladi yaishu al ana taxta ixtilalin, wa naqulu lahum annana nata'allamu akthar mimma tata'allamuna bima asaabakum, walakin sayatikum faraj amma qarib, fa kullu leylin baadahu nahaarun wa kullu usrin baadahu yusaarun, bal kullu usrin baadahu yusraani, kama ata an Ahmad al Adnaani. Yàlla ñaan Yàlla mu wàccee ci réew mi jàmm, defal mboolem jullit ñi jàmm. Ñu ngi leen wax wa aleykum asalaam wa rahmatullah. Su may wax musuñ ma gis ma génn te lii yàgg naa ci depuis ay at, maa ngi ci. Yàlla mu ngi ciy defal sutura. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne ñu ngi jëflante yow ci biir réew mi ak ji ci bitim réew. Waaye dafa am lu tax ñu génn, mooy wa id aqada allahu mithaqa alladina utul kitaaba la tubayinannahu linnaasi wala taktumunahu fa nabaduhu waraa zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fa bisa ma yashtaruun. La tubayinannahu googu lañ taxawee léegi ak wala taktumunahu googu. Yàlla bu defee ci yow dara nga am loo maîtriser, ñàkk gi nga ci ñàkk dugg ak ñàkk def gi nga ci ñàkk def sa defuwaar dafay waral yeneen dugg ci, te su boobaa lépp lu ñu yàq ci yoon wi yow da nga ciy am responsable boobu. Waaye daal nit bu fekkee ne da ngay jëm ci dara, li may bañ mooy ñu toog rek ne diw de léegi sëriñ la, mustu nekk ci yow, mustu xeñ ci yow, ne koo téyekati kurus, ne koo jaamukati Yàlla, lu dul ne mbir yee dëgër rek nga xaar ma wéeru fii. Su boobaa loolu dafay dal di doy waar. Waaye daal na nga xam yow mi nga xam ne yow yaay uti sa soxla, bul nangu ku la nax. Nit ñi nag léegi ñoo bëgg ku leen nax, en même temps dañoo dem ba gëmloo leen ne leen alquran dafa yéex. Loolu da ngaa amul cër ci Yàlla rek, waaye alquran dafa yéex, dara melul ni moom ci gaaw ak ci barke ak ci yàgg. Waaye daal am na xam-xam yoo xam ne képp kum dajewut ci yow munuñ laa tuddee sëriñu lasaraar, tey warut ci yow ngay yëngu ci yu mel noonu. Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne rubba abdin qad ala inda al uyun ka annahu qutbu raana xaysu yabin wa siituhu intasharat fi l buldaani wa huwa kal qirdi lada arrahmani. Bëri na amaan na yaa ngi feeñ ci dara ci mel nangam nangam, foo ne yaa ngi toll fu nekk ci Yàlla. Sëñ Tuubaa mu ne fekk yaa golo sax moo la gën a for ci Yàlla. Sëñ bu mag bi ki nga xam ne kenn xamul lum doo, moom mu ne fa rubba zi timrayni axbara wala aqsama bil mawla qararaw. Da nga dajee ko xam ne borom ñaari sagar la, mbir yi xotteeku lépp, doo xam sax kii lan la, fekk toll na si Yàlla foo xam ne lu mu wax mu am. Am na ay seet yu bëree bëri, waaye ñun biñ ciy gën di def, ñi ñëw ci ñun xam nañ ko, liñ ciy gën di dégg mooy ne lii maa ngi koy doog a gis. Loolu moom li ma koy dégg sama nopp bi moom mënu ma koo sa wax. Seetal nit mu ne ma lii maa ngi koy doog di gis, loolu moom li ma koy dégg moom mënu ma koo compter. Dana am ñoo xam ne buñ ñëwee du jar sax ngay def say affaire wala di xool, da ngay jàkkaarloo nga wax leen lépp lu nekk si ñoom ak li leen tax a ñëw. Damay wax ne toujours sax kuy ñëw si man damay bëgg mu fekk mu yàgg seetlu, yàgg dem ci ay mbir, ndax leer na ma nañ bu ñëwee dana fi gis loo xam ne loolu mosu koo dégg feneen, te li ma koy wax dara du si deñ. Waaye nag ci jamono jii nii li mën a tax nit ki ñàkk wërsëg dafa bëri. Boo lekkee yaa ko catu sa bopp, lekk mën na laa jafe. Boo solee yére bu rafet yaa ko publier, yére mën na laa jafe. Bët bu ay yonent bi daf leen daan nëbbu.
Ba nga xamante ni kenn dootuñ gis kenn. Mais nag léegi xamewoo ñi nga xamante ni ñoom la seen bët bu aay wala seen làmmiñ bu aay wala yu mel noonu. Waaye daal nit yaramam set, dara jotu ko, fu mu jaar mbiri bënn. Yenn saa nit dina ñëw, mu ne ma damaa bëgg ay cangat ay yoo xam ne pour kaaraange, ma jox ko ko mu sangoo ko fan yooyu mbir yu ubbeeku. Mu ne ma: "Sëñ bi, kanaa joxoo ma kaaraange yow, kanaa ubbeeku nga ma jox?" Ma ne ko: "Yow xamoo yaram wu neex de. Gis nga sa yaram wu neexee da nga jot loo xam ne sax leer nañ yow lii nii waroo ko jot, sa yaram wu neex rek moo tax nga jot ci." Kon ci wàll boobu yaakaar naa ne lépp luy nit di oote dafa war a feeñ ci moom, ndax cin su naree neex su baxee xeeñ. Ba tax na daal am na ay càngat yu yéeme yéeme, waaye tamit nag am na ci loo xam ne moom lu mel ni li nga xamante ni moom mooy béjjén bi ñuy gis, ñu ngi ci liggéey lu yéeme yéeme yéeme, nu mel ci fànq gàllankoor ak xëcc wërsëg. Lu mel ni moom ci tegtal boobu kenn mës koo gis. Ñi ko xam xam nañ ko, ñu ngi koy yónnee fii ba Canada, ba feneen feneen. Ñu ngi nuyu suñ mbokk yooyu yëpp ak képp koo xam ne daal ñu ngi jëflante ak ñoom. Bii nii buñ liggéey la ba pare, waaye defaguñ ci li nga xamante ni moom moo nekk ci biir. Képp koo xamante ni soxla nga ko, boo xoolee rek da nga gis numéro yi si suuf. Boo ñu si ooyee, incha Allah, danañ la wax ni nga xamante ni moom la siy jëfloo. Naka noonu tamit ñu ngi ciy liggéey ay cangat ak ay mbir yoo xam ne mu jarradu yow yaa ngi koy def di ko suuroo wala sa kër rek, mbir yi dana mel noo xamante ni ci wàllu jaar. Maa ngi koy wax ki léegi, gis naa ci koo xam ne dafa publier ci page Facebook am ay jaaro yoo xam ne maa koy liggéey, te man nu mu def sax ba jot ko moo ma jaaxal. Ñi ma ko yónnee, xamaan amaan na foofu la roccee ko, waaye sama marqué moo ci nekk, xam naa ko bu baax a baax. Ñu ko mel ne Jaab ak ñoom Pape Diop, maa ngi leen di nuyu par Kaolack village Arsenal, ñoom ñoo ma koy liggéeyal. Waaye li ñu ci war def nañ ko ba wax nañ ak moom, soobee Yàlla loolu dina ko dindi. Te ñi nga xam ne daal xam nañ te Yàlla may na nañ génn dimbale nit ñi, ndax nit ñi sonn nañ de, nit ñi sonn nañ te naxaati kër yi bëri nañ. Léegi nag soo xamee nga ne doo génne, nga ngi toog sa ruq, lépp lu xew si société bi ak kii bi, xamal ne Yàlla dana la ko laaj. Moo tax ci wàllu yooyu yëpp daal am na yu ñu ciy liggéey ci ñi nga xamante ni nag commerçant yi, ñooñu moom xam nañ ci mbir yoo xamante ni ci yi nga xam ne dañ koy boo xëyee raxasoo ko, moom ko jaay nga jaayit ko. Da nga dugg si marché nga gis place ñëpp a ngi taxaw di xaar, te la muy jaay kee am na ko, ñëpp di taxaw, dafa am lu fa nekk. Place yi nga xam ne boo duggee yaa ngi gis karo yoo xamante ne dafa uteeg yeneen ya lañ fa suul, waxuñ la ko de. Place ba mukk du man du yow yaa mos a dégg ñu ne golo moo yeeg daanu, doo ko dégg. Am na luñ ciy liggéey ci bopp golo ak ci bopp till ak yi muy ànd, ñu liggéey ko nga def ko ci place, kenn mëntu wax ba place boobu daanu, day jëm ci kaw rek jur yeneen place, te fu mu toll client yi dafay ñëw, ku jaay nga jaay, ku jaay nga jaay. Ba tax na ci wàll faj ñi ci xam xam nañ ci bu baax ci mbooleem jàngoro yi, ci lu mel ni hémorroïde. Hémorroïde moom Yàlla may nañu ci loo xam ne moom 3 fan lañ koy traité. Benn garab bi bu ko jëlee day wax ne soxlaatu ko, waaye maa lay wax pour nga continuer ngir bu mu feeñooti, bu mu la sonalati. Liñ ciy liggéey safoor ñeeg ak ñeneen ñi nga xamante ni xam nañ ñi bu baax a baax, loolu xam nañ ñu ko ci wàllu hémorroïde. Ñaareel ba mooy jigéen ñi bëri nañ ay jàngoro, góor ñi bëri nañ ay jàngoro, waaye daal képp koo xam ne yaa ngi am lu lay sonal ci sa wàllu yaram, ndax loolu dañ cee am jaar-jaar. Ñu ngi nuyu par hasard suñu docteur Marème Bannani ci Maroc, ci Rabat, hôpital Cheikh Zayed. Wax dëgg Yàlla suñ wëllëre la, taxaw na suñ taxawaay bu baax ci wàll kàttan moom yiñ ciy defar. Am na ci yoo xam ne moom dañ koy defar ay bul ak yiñ koy bolanteeg noonu. Bu la neexee nga def sa ndox def ci li moo naan, bu la neexee nga jël noonu macc. Soxna si du mer de. Waaw, te lépp loo xam ne bëgg nga ko, du ma la naan da nga say nangami mi ne da nga nangami mi ne. En tout cas daal góor ci boppam war naa mën a dem ba su demee mooy dem ba gis ne ki muy ànd ak am na lim bëgg, mu soog a daanu wala mu doog a def li muy def. Waaye ñàkk a satisfaire sa jigéen, loolu kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Te bëri na léegi jamono ji, bëri na lool. Waaye daal garab yi nga xamante ni liggéey dañ ko ci liggéey, nit ñi xam nañ ñi si bu baax a baax.
Ba tax na képp ku ko jël dootoo jàmbatati loolu. Am na ñoo xam ne nag dafay laaj traitement, ndax li ko waral mën a waral dafa bëri. Prostate mën na koo waral, hémorroïde boobu mën na koo waral, toppam siti mën na koo waral, damet damet dafa bëri. Ulcère sax boo ko amee da ngay kii. Boo tax feebar yooyu yëpp, lu mel ne estomac mooy gastrique boobu, ndax da nga gis koo xam ne dana la damay faj hémorroïde sax te xamul li hémorroïde. Boo ne ko woon teg ko jox ko table ne ko expliquer ma lan mooy hémorroïde, xamu ko. Da nga lekk mu jaar sa xóom, wàcc sa meexda, dem si isna asara, amaawul xalida, amaawul daqiqa, mu wal li nekk yaram bi war a jël, jël li mu warut a jël mu génnee ko. Li war a génn loolu ay fadalaat la, bu génn waral seere yooyu. Moo tax feebar bu nekk mën na laa ñëwal, parce que baaxul, dafa war a génn. Su seeree nag dafay delluwaat jaxasoo jaxasoo affaire bi, mooy indi feebar bu nekk. Ulcère boobu mën naay feeñ ñekk nelaw gi muy waral ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri ci ulcère beeg yëpp. Waaye daal en tout cas yooyu noonu yëpp, prostate moom ñi ko am, ñi nga xam ne jëflante nañ ñoom, dañoo foogal ne ñoom pare nañ sax si wàllu jigéen. Prostate li tax mu bon te fi nii bis bu la sonalee ba sonal la 5 minutes boo jot da ngay dem saw, dootoo mën a tukki dem fenn. Ñi ko xam-xam nañ ko, bëri na ay kilifa yoo xamante ni dal na leen. Dafa nekk nag loo xamante ni neexut a wax, waaye ñu ngi ciy def ay liggéey yoo xam ne bis bu paree, képp koo xam ne soxla nga ko rek di nga ko mën a am si sutura ba sa aaju faju te kenn du la xamal dara. Moo tax daal ci wàll hémorroïde, ci wàll estomac, ci wàll gastrique boobu noonu yëpp daal, ay prostate ak lu mën a do ulde ak feebaru jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw ak ñi nga xam ne jël biir daf leen a jafe, wala bu ñu ëmbee ëmb bi tuuru, wala yu mel noonu, wala bu ñuy sëy muy tàng wala muy jafe ak di métti, yooyu noonu yëpp daal am nañ ci ay solution yoo xamante ni képp ku ñu ci jëflanteeg da nga gis lu kawe sa njort. Kii mooy yi nga xam ne dañ koy liggéey ci wàll kàttan. Am na ci yeneen, am na ci yoo xam ne moom semaine bu jot benn kudd rek ngay jël, da nga am lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg wala yaa ngi koy jàmbat. Bu dee feebar la nag moom dañ koy def traitement ba mu jeex. Bu dee bii, képp koo xam da ngaa am problème di dessert di lekk wala ñàkk nelaw wala yu mel noonu, da nga koy boolee li nga lekk wala nga di ko mëq, la neexee nga boole koog meew naan ko. Ci wàllu hémorroïde am na yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir ak yeneen garab yoo xam ne lépp luy yëngu daal, garab yëpp ñoo koy defaral suñu bopp, di ko liggéeyal suñu bopp, lépp lu si aju ñi def ko. Lépp ku ko soxla daal lépp a ngi fi. En tout cas daal garab la yu mucc ayib yoo xam ne amul benn loo xam ne lu lay lor la wala yeneen. Naka noonu jaaroo yeeg ak lii kii moom lépp lu ma ci defar du doy. Fi ni nii maa ngi ci am ay commandes yoo xam ne maa ngi ci am ay commandes yoo xamante ni yu bëree bëri la. Dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme yéeme la ci wàll kii, ci wàll ubbeeku, ci wàll fenq ay ak ci wàll néeg, même wàll fal nigg ak yooyu noonu yëpp. Wax dëgg Yàlla dañ ci def ay mbir yu yéeme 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 yoo xam ne dañ ko liggéeyal nit mukk weer wi dee te gisut changement. Am na yeneen waxtaan yoo xam ne amaan na dinañ ko génnee ci ay xeeti xam-xam, ci lasraar ak ci lépp. Bëri na daal loo xam ne nit ñaa ngi ci def ay njuumte di ko génnee te fekk dara wéru ci. Loolu bis bu ñu amee occasion danañ ko leeralal jaam Yàlla yi. Képp koo xamante ni nag tamit yaa ngi yëngatu ci lasraar wala bëgg nga cee yëngatu te taxawoo ci fenn, demal nga jàngi ko, demal nga jàngi ko, nga ut ko lu ko xamal, muy man wala muy keneen. Lépp loo jàng bu la Yàlla defee ne da nga ko xam, da nga ko xam. Waaye di dugg tappale nit ñi, xamoo dara, ku bind mënoo koo sax liir, mënoo bind, di nekk si kenn xamut, boo tëddee doo nelaw. Yaa ngi dugal sa mbokki nit ñi, yaa ngi jox sa njaboot loo xam ne buñ ko lekkee léwut. Kon loolu nañ koy bàyyi xel te xam ne lépp loo fi def, man amila saalihan fa li boppam la ñuy wax, waaye wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka nag bi zallamin lil abid.